Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
والروح الطاهرة النقية والشخصية الجذابة المحبوبة والوجه المشرق الدائم البشر والابتسام والخلق العظيم والفم الذي لا ينطق عن الهوى. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam quitté na Màkka, maanaam jóge na fa, waaye ba mu fay jóge de xolam neexul, ndax mu ngi tàqalikook ay mbokkam, mu ngi tàqalikook dëkkam bi nga xam ne moo di dëkku cosaanam, fa la ay maamam mës a nekk. Yonent bi nag bëggoon na Màkka lool, cofeel goo xam ne dafa sax ci xolam. Gàddaay na nag jóge Màkka gannaaw ba mu muñee seen lor, gannaaw ba mu jihaatee lu tolloog 13 at pour saxal fa lislaam, wante ñu lakkal ko, sonal ko lool, ba Yàlla digal ko mu gàddaay. Tey nag leer gu sell googu gàddaay na jóge Màkk. Boroom xam-xam bu yaatu ba gàddaay na jóge Màkk. Boroom yitte bu kawe ba gàddaay na jóge Màkk. Ki nga xam ne yar na bakkanam ba fooyewul daraam gàddaay na jóge Màkk. Boroom ruux gu sell ga te laab gàddaay na. Jëmm ju soppulu ja, boroom kanam gu leer ga, kanam ga nga xam ne soo jàkkaarloog moom mbég rek ngay gis ak muuñ, boo ko fekk mu ngi muuñ, boroom kanam gu leer ga, boroom jikko ju rëy ja, boroom gémmiñ ga nga xam ne lu mu wax dëgg la, ndax du wax mukk ci mbóorant, du wax mukk ci neen. Moo tax ñu ne walaw alimat Qurayshun alxaqiqata walam yatacassabu latamassaku bi ahdaabihi wa taallaqu bi adyaalihi واغترفوا من فيض علمه وبحور حكمته واهتدوا بهديه وتخلقوا بخلقه وفاذوا بنعيم الدنيا والآخرة. Ñu ne waa Màkka de suñu xamoon dëgg gi, suñu xamoon yonent bi dëgg-dëgg te parparloo jàpp leen, kon de danañu moy ci moom, danañu tànq ci déegu xam-xamam ba ak géeju xikmam ba, danañu moy ci njubam ga, danañu jikkoo jikkoom. Su ko defee loolu dana leen may ñu am texe àdduna ak àllaaxira. Wante nag nit dana am dara te du ko xam ba mu rëcc ko, mu koy soog a xam. Loolu sax yonent bi mas na ko wax, nee na: qad la yudriku almaru xaaliban qiimata cheyin illa bacda fawatihi. Mu ne bëri na lu nit di yoree dara, waaw, léeg-léeg nit ki am aslëf te du ko xam, du ko xam, daf koy ñàkk rek soo ko xam. Waa Makka musuñu xam yonent bi, waaye tey de dafa mel ni sang bi wan na leen gannaaw. Moo tax ñu ne inna rasula bi hijratihi qad taraka Makkata fi dalamin damis, fa lamma wasala almadina ashraqat anwaaruhu fi jamici arjaiha, fa xaraja alqawmu yastaqbiluunahu bilbishri wassurur wa yatasaabaquuna limushahadati wajhi alsabuux wa yatabarrakuuna bih wa yastadiifuunahu wa yastamicuuna ila xikmatihi albaaliga, wa qad cabaruu can shucuurihim bidalika annuur biqawlihim: talaca albadru calayna.
Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na Makka, te kat ba mu fa nekkee moo doon làmp ba nga xam ne ëpp na jant ci leeraay, doon leeral Makka. Tey nag dëddu na Makka, bàyyi ko ci lëndëm gu kukk, wante dëgmal na Madina. Ba mu ko dëgmalee, leeram nga jolli na ci mboolem wàlli Madina yi. Nit ñi génn nañu pour recevoir ci mbégte ak kontaan. Nit ñaa ngay njëkkante pour jàkkaarloo kanamam gëmel ni suba ci leeraay. Nit ñaa ngay barkeelu ci moom, ñépp ngi koy sàkkoo ganale, ñii ñu ngay sàkkoo déglu xam-xamam bu jot ba. Medina yëpp bég nañu, ñuy feeñal seenu mbégte ci way woowu nga xamante ni moom la ñuy wax talaa albadru alayna min thaniyati alwadaa'i. Mu mel ni waa Makka, comme niñ ko waxe woon, amoon nañu ak jaaxle ci ne fan la yonent bi jëm. Wax nañ ne ci waxtaan wi weesu, jinne yaa leen war ne leen yonent bi mu nga dëgmal Madina. Jinne yaa way wax ne jazallahu rabbu nnaasi xayra jazaihi rafiqayni xalla xaymatay ummi macbadi huma nazala bilbirri wartaxala bihi fa aflaxa man amsa rafiqa muhammadi salu uxtakum an shaatiha wa inaiha fa innakum in tasalu shaa tashhadi. Jinne ya ñu ngay wax naan yàlla na Yàlla fay gën ji payam ñaari àndaale ya nga xam ne wàcc nanu ci kër Ummu Maabad, te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abubakar. Jinne yi de ñoom de ba ñuy wàcc, wàcc nanu ak yiw ca Ummu Maabad, wante itam ba ñu fay jógee, jóge neen fa yiw. Jàmm leen fa wàccee, jàmm leen fa jóge, yiw leen fa wàccee, yiw leen fa jóge. Jinne yi ñu ngay wax naan kon de woo naa ak texe ñeel képp ku nga xam ne rek def nga yonent bi ànd, def ko sëriñ, topp ci ginnaawam, di déglu ndigalam, di jëfe ay ndigalam, di wattu ay tereem. Mu ne laaj leen seen jigéen jooju di Ummu Maabad lan moo xewoon ca gàttam ba ak lan la gis ca ndabu soowam ma. Yéen de su fekkente ne bàyyi ngeen ndaw si sax ba laaj gàtt ba, gàtt ba dana seede ne kooku fi jaaroon de ab yonent Yàlla la. Kon yéen nit ñi bu leen dëgër bopp, yéen waa Màkka bu leen dëgër bopp, ki fi jóge de ab yonent bu wér la, daw leen ngeen dabu ji ko, gëm ko, ànd ak moom. Waa Medina de ñoom texe nanu ci dëkk bi mu nar a dëkk ak ñoom. Kon ñu gis ne mbokk yi, nit rekk a dëgër bopp, wante yonent bi ak yonentam, jaww ji seede na ko, géej gi seede ko, jéeri ji seede ko, rab yi seede ko, garab yi seede ko, jinne yi itam seede ko. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi àgg si Madina ci rabiul awwal, mu di weeru gàmm, comme niñ ko waxee woon. Mu wàcc Quba ci Kalsum ibnu Hidm, mu nekkoon ab sëriñ, maanaam mu nekkoon bagu magu famille Amr ibnu Awf. Ñoom ñu ngi bokk ci giir Aws. Quba la wàccoon, te Quba qaryatun ala milayni min janubil madina, wa hiya madinatun xisba biha xadaiq min acnaabin wa naxilin wa tiinin wa rumaan. Quba digganteem ak Madina 2 kilomètre la, kon daanaka ci dëkk bi la. Dëkk bu naat la, ndax am na fa ay jardin.
Ñu fay bay raisin ak tàndarma ak grenade ak yeneeni xeetu fruit. Kon dëkk bu naat la woon moom Quba. Yonent bi toog na fa, ndax mu toog na fa altine, talaata, àllarba, alxames, ca la départ nag war a dugg Medina. Foofu nag, comme niñ ko waxee woon, fa la tabaxe benn jàkka, mooy jàkka ji nga xam ne ussisa ala taqwa min awwali yawm. Mu mel ni bi mu agsee, nit ñi njëkkante nañu pour ganale ko. Wante mbokk yi, gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen wax ne leen bàyyi leen gëléem gi ndax boroom ndigal la. Gëléem gi, comme niñ ko waxee woon, moom yonent bi dafa bàyyi laab gi, ñëw na ba ci buntu jàkka ji mu yës fa. Bu mu yësee itam jóg na dox tuuti, wante soriwul. Foofu nag geestu na. Bu mu geestoo itam dellu si waat na ci barab bi mu gooroon, te moo di buntu jàkka ji, mu gooraat fa. Ba mu gooree itam wax ne talaxlaxat arzamat qaswa waadiatan jiraanaha innaha fi l aqli ka shahimi. Talaxlaxat baj baj na, arzamat bëmm na, qaswa u gëléem googu ñuy wax qaswa, ndax yonent bi gëléem gi mu waroon mu ngi tudd qaswa. Waadiatan jiraanaha, ca la teg nag loosam wa ci suuf, wante baj-baji gi, yëngatu gi ak bëmb gi ak teg gi mu teg loosam ci suuf da doon junj yonent bi ne ko yës naa nag, fii mooy barab bi nga xam ne fi nga war a dal, fi leen la war a tabaxal sa kër, tabax fi jàkka ji. Moo tax ñu ne innaha fi l aqli ka shahimi, moom gëléem gi dafa mel ni Yàlla daf ko rof xel. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne fii de mooy barab bi nga xam ne soob na Yàlla pour ma tabax fi sama jàkk, dëkk fi. Qaala al mahallu huna inshaa xaaliquna. Wante nag wax nañ ne barab boobu ñaari jirima ko moomoon, walil yatimayni kaanat mirbadal hanami, ñaari jirima ko moomoon, fa leen daan weer seen tàndarma. Ñu ne wante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne coow li bari na, wante gëléem gi atte na. Mu des nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war fan la war a mën a dal ba jàkka ji pare, këram pare, mu war a dem nag, mu war faa jóge dem ci këram. Léegi am na benn waa ju baax ju ñuy wax Abu Ayyuba al Ansari. Wax nañu ne bi nit ñi day njëkkante di xënte woo fan la yonent bi war a dal ak ku ne bëgg koo ganale, Abu Ayyuba al Ansari daf ne man de jëmmi yonent bi dal sama kër tuuti naa ci, ndax ku tedd ni yonent bi, ku màgg ni yonent bi ak ku doye di ni man Abu Ayyuba daal mérito wu ma di ganale, maanaam di daloo yonent bi, wante nag naa ko téyel ay bagage am, man téyel ko ay bagage am la mérito. Daal di ñëw nag jël bagage yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko yóbbu këram, dencal ko. Moo tax yonent bi bi mu nemmee ko laaj, ñu ne ko say bagage mu ngi ci kër Abu Ayyuba al Ansari. Mu ne kon nag foofu laa war a dal, ndax nit ku nekk da ngay ànd ak say bagage, fa ñu teg say bagage foofu mooy sa dal. Kon nag naa dem toogandi foofu ba kër gi pare ma soog a tox. Kon mu mel ni wàccee gi Abu Ayyuba al Ansari wàccee boppam mooy sababu Yàlla baaxee ko mu ganale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dal këram. Wante wax nañ ne dal googu itam am na sabab ci taarix, ndax wax nañu ne dafa am benn buur bu ñuy wax Tuba. Yàlla junj na histoire am Ci Saba, ci suratu Saba ak ci suratu Duxaan. Ndax soo demee, Yàlla ngi wax ci suratu Duxaan ne: ahum xayrun am qawmu tubbain walladina min qablihim ahlaknaahum innahum kaanu mujrimin. Ñu ne Tubax mi nee na buur la woon bu nekkoon Yaman, wante dañu wax ne nit ku baax la woon moom Tubax, ndax woowoon na aw nitam jëme leen ci diine, woo na leen jëme leen ci topp Yàlla, ndax nit ku gëm la woon. Ñu ne wante nag bi mu faatoo, nitam ya dañoo wëlbatiku dellu ci jaamu safara ak xërëb. Ñoom nag Yàlla daf leen mujj mbugal. Moom la Yàlla di junj ci Alquran ne: ahum xayrun am qawmu tubbain walladina min qablihim ahlaknaahum innahum kaanu mujrimin. Ñii nag di waa Yaman, di nitu Tuba, Yàlla daf leen defaloon xéewal, waaye ñu dem ba beewu nag ci xéewal ga, ndax dañu wax ne ñoom ay arab lañu, seen maam moo di Qaxtaan. Tuba mi nag mas naa ñëw Makka aj si. Bi mu aj see Makka boobu, fekk na Makka ngir Jurhum ñoo fa nekk, ñoo yilif Makka. Waaw, ngir Jurhum. Ba mu fa ñëwee nag, comme Kaaba ga dafa mas a nekk barab bu rëy bu nga xamante ni ñëpp a ko xam, lu jiitu lislaam di ñëw, nit ñi dañ daan ñëw di aj si ci Kaaba ga. Wax ne Tuba mi kum moom jullit la woon, ñëwoon na aj si. Bi mu ñëwee itam, wax ne rey na ci Kaaba ga ci ay xaraki bëy ak daal lépp loo xamante ni wàllu addiya la. Rey na fa lu tolloog 6000 ci xaraki bëy pour jaamoo ko Yàlla. Teral na Kaaba gi, jaamu na fa Yàlla, waddu na itam Kaaba ga. Ba mu fa jógee nag, wax na nu ne jaar na Madina. Mu ne Tubax mi nag buur la woon boo xam ne toog na ci nguuram lu tolloog 326. Gaañu ne nag lu jiitu ñu yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam digganteem ak yonent bi 700 at dox na fi. Ñu ne bi mu jaaree Madina, nee na bëggoon na xeex ak waa dëkk ba, wante am na ñaari labbe yoo xamante ni ñi ngi bokkoon ci diine yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Ñaari labbe yooyu ñoo ko wax ne ko dëkk bi de dëkk bu sell la, ndax yonent bi nga xam ne moo gën ci yonent bi di al annabiyul muntazar, dëkk bi fi lay gàddaay si te fi lay faatoo, fi la ñu koy suul. Ndax yonent yi fi jiitu woon yépp doon nañu néganiku yonent bi, te ku ñëw itam wax nga ko saw nit. Gis nga yonent Yàlla Isa mi nga xam ne sax moom moo mujj ci yonent yi, moom bi mu ñëwee wax na nasaraan yi ne leen am na yonent buy ñëw, Ahmad la tudd. Moo tax yahud yi itam ne ko am na yonent boo xam ne moo di annabiyul muntazar, fi lay gàddaay si, fi lay ñëw, mu ngi tudd Ahmad. Loolu la Alquran di wax ne: wa id qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min altawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaahum bilbayinati qaalu hada sixrun mubin. Kon waxu ñaari yahud yooyu, yonent Yàlla Isa bi mu ñëwee dëggal na ko, te yonent Yàlla Isa gannaaw gi la ñëw. Moo tax ñu ne Tuba décision ba mu jëloon ci xeex ak waa Madina daf ko bàyyi, commencé xaat warmal dëkk bi, ndax xam na ne dëkk bi dëkk bu tedd la.
Moo tax ñu ne mu toog fa barkeelu ca dëkk ba tuuti, daa di nag bind benn way bàyyi ko fa pour bu yonent boobu feeñee mu bokk ci ñi nga xamante ni gëm nañu ko donte sax fekkewuñu jamonoom. Mu bind benn way boo xam ne dafa wax ca way wa ne moom kat bokk na ci ñi dëggal yonent boobu, bokk na ci ñi ko gëm donte sax fekkante wuñu ay jamono. Wax nañ ne ba mu bindee way woowu, nee na ka mu jox way ba ñu koy donnante di ko donnante di ko donnante, waa Medina di ko donnante, ba way wa mu nga mujjee ci Abu Ayyuba al Ansari, mu ngi tuddoon Xaalid ibnu Zayd. Moo tax dal bi yonent bi dal këram, loolu ab junju la. Moo tax way woowu moo di dafa wax ci way wi ne: shahidtu ala ahmada annahu rasulun min Allahi baari nasam, falaw madda umri ila umrihi la kuntu wadiran lahu wa bna ammi, wa jahadtu bissayfi a'daahu wa farrajtu an sadrihi kulla ghammi. Loolu la Tubaa bind. Tubaa dafa bind ne: shahidtu ala ahmada annahu rasulun min Allahi baari nasami. Seede naa seede gu wér ne Ahmad mii ñu ma wax ne moo di yonent mu jóg jamono, man Tubaa seede naa ne yonent la boo xam ne mu ngi jóge ci Yàlla directement. Falaw madda li umri, falaw madda umri ila umrihi, mu ne bu sama dundu, su sama fan guddee ba ma fekkee jamonoom, aka neexoon sama fan gudd ba ma fekkee jamonoom, kon de la kuntu wadiran lahu wabna ammi. Mu ne kon danaa nekk doomu baayam, danaa nekk itam ndimbalam ci diine ji muy woote jóg jëm ca kanam. Mu ne kon wajahadtu bi sayfi aadaahu, kon danaa jihaat ak sama jaaseeg ay noonam, te ay noonam moo di nooni lislaam. Wa farrajtu an sadrihi kulla ghamm. Mu ne te kon itam danaa fexe ba féexal dënnam ba, féexal xolam ba ci njaq rek tiis. Mu ne kon danaa bokk ci ñu koy jàppale ba lislaam jóg. Loolu mu nekk way wu rafet woo xam ne ñi ci teg seen bët ñépp dañu ko rafetlu. Mu bàyyi ko nag Medina, ñu koy donnante di ko donnante ba way woowu mu ngi mujj ci Abu Ayyuba al Ansari. Moo tax bi yonent bi dalee këram nag la jël way wa nag jox ko ko. Léegi loolu di wane cofeel gu rëy ci diggante Tubba ak yonent bi nga xam ne moo di annabiyul muntazar. Moo tax sittuna Aïcha radiyallahu anha daan na wax ne: laa tasubbu Tubbaan fa innahu kaana rajulan saaliha. Daan na wax ne bu leen di ŋàññi Tubbaa, mu ne ndax nit ku yiw la woon. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man de xawma ndax gëtën yi ñuy def danañ ci jéggal ñañu ko def wala déet. Maanaa ki sàcc ñu dagg loxoom, ndax dagg bi ñu dagg loxoom moo far bàkkaaru sàcc ba wala faru? Loolu de yonent bi doon na ko wax, nee na daal xamul ndax dagg bi ñu dagg loxo sàcc bi far na bàkkaar ba wala déet. Mu ne itam xamul ndax ki rey nit, rey bi ñu ko rey Ndax li mu rey nit far na bàkkaar ba wala déet? Kii mooy Yàlla te sangewu rey bi ñu koy rey, ndax far na bàkkaar ba wala déet? Dóor yi ñuy dóor itam ko mooy Yàlla, ndax dóor yooyu far na bàkkaar ba wala déet? Yonent bi doon na wax ne loolu daal xamagu ci dara. Doon na wax itam ne Tubba xawma ndax nit ku baax la woon wala déet. Daan na wax itam ne Zul Qarnayn xawma ndax yonent la wala buur la. Wax ne ni itam daan na wax ne Uzayr xamul ndax yonent la wala déet. Wante daal loo ci mën a dégg, Tubba mi daal ku baax la woon ci li histoire bind, ndax bayit yu am solo yi nga xam ne bind na ko di seede yonentuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ne wa innahu nazala almuxtaaru inda abi ayuba xaamila raxli almustafa alqadimi fi asfali ddaari xalla albadru qad talabu nuzulahu fawq bacda almanci zu salami. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li wér daal moo di ne mu ngi wàcc ci saxaabi yi bu baax boobu ñuy wax Abu Ayuba al Ansaari, ca këram la dal. Ñu ne bi mu ñëwee nag mu ngi dal ci këru suuf gi, ndax Abu Ayuba étage la amoon. Yonent bi nag moom dafa wax ne ci suuf lay dal, wante Abu Ayuba nee na ko man awma fitu nga dal ci suuf ma yéeg ci kaw étage bi di la tiim, loolu ak ñàkk teggin la te ñemewuma ko. Kon nag maa ngi lay ñaan nga dal ci kaw, man ma dal ci suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mbaax ga ak yar ba bañ na ba sonn, wante Abu Ayuba moo ko forcé rek ne ko daal dalal ci kaw ndax ñemewuma di la tiim. Moo tax gannaaw si gi yonent bi fekk si na ko daal di dal ci kaw, moom Abu Ayuba mu wàcc ak njabootam ci suuf. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tertu ba waa Lamsaar yëpp génn nañu, jigéen ñi ak góor ñi, ñi ngi koy jox ay cadeau, ay hadiya, di ko jox ngir seen cofeel ci moom, ndax dañ ne addiya mandarga cofeel la, al hadiyatu alaamatul mahabba. Waaw, nit ki boo yëkkatee sa alal jox ko, loolu day wane ne sopp nga ko. Kon ñoom loolu ñu doon def doon ñu dëggal seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wante itam jigéen ñi génn nañu di wane seenug mbégte. Loolu la góor gi wax ne xarajna biidu bani najaari min tarabin muhayyijaati fuaadi lxibbi dil fagami yaqulna naxnu jiwaarin daaribaatu dufuufin laysa fi darbiha tallahi min ithami lillahi jaariyatun qaalat muganniyatan fa hal alayya ida alhu min aljurami. Ñu ne jigéen ñi génn nañu ñoom itam ngir seenu kontante ak seenu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu génn la doon seen bëgg-bëgg moo di dégloo yonent bi, yëngal xolam ci bégal ko. Bi ñu ñëwee dañ ne yonent bi ñun de ay jigéen lañu, sabar nag lañu bëgg, ndax ay tabala lañu yor bëgg a tëgg wayal la. Ñu ne seen way yooyu ak seen tëgg yooyu de bàkkaar amu ci, ndax seen yéene bu rafet ak seen cofeel ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ñooñu ñoo tëggoon di way, di wayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne am na benn jigéen, benn xale bu jigéen boo xam ne ñëw na ba ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di taxaw ne ko sang bi, man kat dama bëgg a way, bëgg laa feccal, ndax cofeel gu ma am ci yow am ko ci diine lislaam, ak itam bëgg laa bëggal rek. Daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax su ma feccee danaa ci am bàkkaar? Mu ne ko fa hal alayya wayxakumu in lahawtu min xaraj. Wante góor gi nee na qaala wa qaala laa xayru xalqillahi mubtasiman Shaahu llahu daka alfawdu walxakam. Yonent bi ne ko déedéet,